Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaam salaam gars yi, ki nga xamante ne mooy Juan Branco dafa wax lu doy waar jëmale ko ki nga xamante ne mooy magu Antoine Ñàkk Jom, ki nga xamante ne mooy Franck Ñàkk Jom. Mu ñuy xamal que ki nga xamante ne mooy Franck Ñàkk Jom dafa jot benn permis minier en 2018 fële ca Kër Samba. Mu ne investissement bi boo ko xaymawee 2 milliards de francs CFA la. Nee na moom day laaj ki nga xamante ne ci liggéey la doon mën a suturaloo, naka la commencé ba ñëw di dawal ay BMW ba teg ci am yeneen investissement yi nga xamante ne mu ngi koy def fi nga xamante ne mooy Sydney. Nee na ki nga xamante ne mooy Franck Ñàkk Jom benn serveur agent de recouvrement la woon, tey jox nañ ko li nga xamante ne mooy permis minier te kenn joxu ko ku dul état du Sénégal. Nee na ñoom avertir nañ ñi nga xamante ne ñooy autorité australienne, wax leen ci situation Antoine ak Franck Ñàkk Jom ba noppi. Nee nañ leen nañ leen contrôler fonds yëpp yi nga xamante ne day dugg di génn, li nga xamante ne frère Ñàkk Jom yi ñu ngi koy def. Sénégal la, Sénégal lañ nekk, waruñu woon sax poser la question parce que ñu ngi fi nekkal, nekkal ñu fi pour askan wi, pour seen bopp ak pour seen poche. Mais loolu moo fiy jeex, dina fi jeex, dinañ ko xeex ba mu jeex. Macky Sall jeexal nga tàkk, da ngay dem keneen ki ñëw. L'heure de la révolution a sonné. Wasalaam. Macky Sall, yow mii laay waxal, dangaa bëgg réew mi tàkk moo tax ngay wax ay waxu terrorisme. Macky Sall, bëggal jàmm ci sa réew, ñépp xam nañ ni bëggoo jàmm ci sa réew, mais terrorisme tegee ko de côté. Ñooñu kenn du leen woo, yaa ngi leen di chercher, yaa ngi leen di wut, yaa ngi bëgg ñu ñëw sa réew déstabiliser sa réew, loolu nga bëgg. Nee nañ yooyaa da ngeen doon def benn simulation. Macky Sall, respecter Sénégalais yi. Da ngeen fi mus a gis ay attentat de terrorisme. Wallaahi boo leen xamoon li ci attentat, boo leen xamoon doo leen ci wax. Yéen a ngi leen woo nag, yéen a ngi woo ñi nga xamante ne ragaluñu, faalewuñu, ñi nga xamante ne buñ ñëwee xàmmeewuñu xàjj ak seen, ñoo xamante ne bu ñu ñëwee yow bii sax Macky Sall mën nañ la def li nga xamante ne lu bon la. Gars yi, wooteel jàmm Macky Sall, Macky Sall wooteel jàmm ci réew mi. Wasalaam. Salaam salaam gars yi, ki ngeen gis ma taf ni mi ngi tudd Amadou Diop Carter. Dafa jël benn coalition tuddee ko ñun ñëpp ak Sonko ba noppi jël benn photoom ak photo président Ousmane Sonko boole ko. Ñu ngi leen di xamal parti bi mandaté wu ko, président Ousmane Sonko mandaté wu ko, daf ko def ci coobare boppam. Lenn la si jublu mooy sàcc li nga xamante ne mooy parrainage yi. Patriote yi, waa parti bi nee nañ leen ngeen xaar lépp lu war ci parrainage yi dina leen ko communiquer, information bi dafay jàll ba ñëpp jot si. Moytu leen genre yi. Non seulement ne dafa créer li nga xamante ne mooy coalition, mu jël photoom ak photo président Ousmane Sonko boole ko pour rek mën a am parrainage. Waa Pastef, képp ku def lii ci wàllum parrainage bi dinañ la plainte, dem ak yow yoon. Gars yi, def leen très attention. Wasalaam.